Seen jaaxle jeex na, yéen ñi bëgg a jàng Alquran wala xasida wala xam-xamu diine ak yu demee noonu. Baytul Murtada agsi na. Ak Baytul Murtada da ngay toog sa kër di jàng ni nga ko bëggee. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a mën a lire arabe, Alquran wala xasida, Baytul Murtada agsi na, indi ci ak jàppandal gu am solo. Ak Baytul Murtada dalay jàngal ci diir bu gàtt nga mën a lire lépp loo bëgg a lire ci Alquran ak xasida wala xam. Nee naa la nga mën a lire lire gu mucc ayib ak jàngum Alquran mu sell ak xam-xam bu rafet. Nee naa leen yéen ñi bëgg a jàng te amoo leen jotu dem ca daara sax dem di jàngi weesu na leen, ndax jàng du wees waaye dem jàngi mën naa tax Baytul Murtada ñëw di la jàngal cours en ligne, nga toog fi nga bëgg a toog, toog fi nga bëgg a toog di ko jàng diggante bu gàtt, lépp loo ci bëgg a xam ak loo ci bëgg man nga man ko, insha Allah. Kon gars yi, mën ngeen a jokkoo ak Baytul Murtada ci numéro moo di 76 667 33 56. Ak Baytul Murtada, jàng du wees.
Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.
Ndey ak doom mooy waraw yërmandey baay ak doom. Kon taalibe yi topp ci moom mënuñoo matal xàqam. Matal xàqam nag waru leen ndax mënuñu ko, waaye li leen war moo di lañu seen kem kàttan ñu def ko ba dara dutu ca des. Yàlla nee na laa yukallifu nafsan illa wus'aha, waaye nag sa wus boobu, maanaam loolu nga mën, loo ci gogu rek Yàlla xam na ko ëllëg te mën na la koo seetee. Mat gi mu mat ba boole zahir ak baatin, sharia ak xaqiqa, nekk muhaafis, nekk mujaddid, sàmmonte tax na muy sàmmonteeg sharia li ñu waxoon ne alkaamil man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi. Mat gi mu mat ba tax na xam gi muy xam baatinu tashri ak la tax lépp du tax mu jéggal boppam wuuteeg sharia lu mu néew néew, ndax li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi woon du ca yokk, du ca wàññi dara dara, du ca yokk dara. Lépp lu mu ca yokk, lu mu ci feeñal, baatin la boo xam ne newoon na ci biir, ci la ko génnee. Waxoon naa ne ci dégg gi ñuy dégg Alxuraan, nee na suñu Borom firil leen na ko alif laam mim. Alif gi awrastukal kitaaba, doonuloo naa la téere bi. Laam gi laqantukal kitaaba, saa naa la téere bi. Miim gi itam malaktukal kitaaba, moom loo naa la téere bi. Mu ne naajaaniyal munzilu bil qur'aani hatta xadawtu mawrida zam'aani. Suñu Borom ci boppam déey na ma maanaay Alxuraan ba ma mujj di naanukaayu jëpp aji mar. Loolu lépp di lu ko suñu Borom xamal ci Alquran, lépp lu mu feeñal te nit ñi mësuñu koo xam, ulama yi mësuñu koo jëfee, awliya yi mësuñu koo wax wala mësuñu koo xam, suñu Borom dikk ko ko jaare ko ci buum gi mu yoor digganteem ak jaam ñi, mu di Alquran. Nga xam ne jaam ñi dañ cee rawante, kenn ku ci nekk, ñii naan benn guux, ñii naan ñaari guux, ñii naan ba mandi, ñii naan duy seeni ndab yépp, ñii naan duy seeni ndab, duy ndab yi ñuy àndal ñëpp ba mu fees. Nga xam ne noonu ñu rawantee, noonu ñu ëppalantee, noonu la seeni wërsëg ëppalantee ci Alquran, noonu la ëppalantee ci diggante Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu wax ba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laylatul mi'raj ba muy rañaan, ba mu demee ba xasiratul quds, ba mu demee ba nga xam ne dafa nekk qaaba qawsayni. Qaaba qawsayni ni ñu koy misaale, dañu yenn ulama yi daañu firee ne taqlib ak xalbu la, xalbu almahalli, maanaam xaws xaabay xawsin la. Fekk na ñooñu itam rek foofu la seen xam-xam yem, waaye qaaba qawsayni ni ko Alquran waxee, Muhyiddin Ibn Arabi noonu la ko misaale. Bu fekkee ne fam nañu tey cercle, ñu takk buum ci diggante bi, mooy dagg na ko ñaar, ñaari xaws, maanaam ñaari arc. Ñu ne Muhammad sallallahu taala wa sallama bi mu duggee xasratul quds, dem na ba gannaawal wan gannaaw lépp loo xam ne lu ñu bind la, lépp loo xam ne mbindeef la ak lu mu mën a doon. Mu des dara desul lu dul suñu Borom tabaraka wa taala ak i meloom ak i turam ak kàttanam ak xamam ak léppam. Kon mu nekk ci diggante ñaar ñooñu nga xam ne weesu na lépp lu ñu bind te néewul di ki ji aji bind. Muy ni nga xamee ne buum googu séddale cercle bi, nga xam ne ñaari cercle la, moom génn na ci bii te newul ca bee, mu ngi ci diggante bi. Aw addinaa ñëw di wane ne dafa mel ne dafa dugg ba jeex ci biir beneen cercle bi nga xam ne mooy suñu Borom tabaraka wa taala. Bi mu seeyee ba jeex, nga xam ne mu di ak dee goo xam ne bokkul ak dee yi nga xam ne ahlu tasawuf doon nañ ko dee, tama di leen wax ne dee gu ci nekk dañuy judduwaat, ñetti dee la, tama ne danañ ko waxtaane. Mu di seey goo xam ne la cay topp moo di al wujudul mawhubil xaqaani, geneen dabaatalu suñu Borom ci ak ñeewantam ak yërmandeem dellu ko nekkalaat. Mu dal ne raaytu rabbi ala surati shabin, gis naa sama Borom tabaraka wa taala mu amee melaw waxambaane, ak secret yi nekk ci wax jooju ak lu tax mu melale ko melaw waxambaane. Nga xam ne bi mu dikkee ba ci diggante boobu te muy ku ñu bind, gisatul dara lu ñu bind, dendatul ak moom, nekkatul ci xelam, te mu doon doomu aadama, mu yëg ci xolam wéet goo xam ne wéetaay gu metti la ba jaaxal ko.
Suñu borom ngir wétali ko dal di def mu dégg baat boo xam ne daf mel ne baatu Sidina Abubakar Siddiq mi nga xam ne dafa ne bu doon am xarit mooy doon xaritam, ne ko: "Qif ya Muhammadu, inna rabbaka yusalli." Muhammad, taxawal, sa borom day julli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ba nga suñu borom day julli lii, maanaam yaa ngi am sa soppe boo xam ne moom nga gën a sopp ci nit ñi, ki nga gën a fonk, gën koo teg béréb bi gën a kawe, muy ñëw ci yow, dikk ba ci sa bunt kër, nga war a defaru, defaraat sa yépp ba nga xam ne bu dikkee na nga xam ne noonu la gën a gërëmee, na ko gën a neex rek lay dajeel. Muy waaj googu suñu borom waaj ci xadratul qudsi, soog ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam dugg sil, fekk na weesu na Sidina Jibril ci sidratul muntaha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg, ñu wax ne ñetti xam-xam la ko fa suñu borom jox. Ñetti xam-xam yooyu le, benn xam-xam bi xaraam na mu wax ko mbindeef, ndax xaraam na ci mbindeef, kenn attanu ko ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Beneen ñaareelu xam-xam bi daganalal na ko bu gisee ku ko yelloo te mën koo attan te mu neex ko, mu xamal ko ca la ko neex. Beneen xam-xam bi war na ci moom mu xamle ko, moo di lépp lu aju ci diine ak li tax ñu xam diine. Ma ne nag ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na mi'raaj boobu ba jeex, awliya kumalul awliya yooyu am nañ ñoom it mi'raaj bu ñuy def, maanaam daañu gàddaay, daañu yéeg yéeg bu mel ne bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yéegoon, daañu ko yéeg ñoom itam ci baatin. Daañu tollu diggante boo xam ne dana mel ne asamaan yi juróom-ñaar la ñu teg ci seen kaw ci tiis, dana mel ne bépp pepp zarra bu nekk ci seen yaram dañ cey daaj pusa, di ko teg pusa, di samp ko ca, di ko daaj, nga xam ne dana mel yoon. Mu ne bàkku ci lan? Nee na ma ne ko xam-xam bu bari rek. Nee na mu ne ma nun de liñ xam que néew dem na siiw mën koo jëfe. Nee na ma ne tot tol ne Moussa sànq lañ. Nee na jataay bi day lu mat 50 aalima ngi fi, waaye kenn ku ci nekk da ngay yuur nuur xool loolu dul sa wewu tànk. Fekk sëñ Bamba ba mu waxee loolu ba noppi dafa ne bërët dem ci waram ba indi malaan lal ko, teg ci téere, ubbi ko di yër. Nee na ulama yi si jataay bi yëpp ku ci nekk da ngaa sëgg yuur. Nee na man may yuqoolu di yël di jéem a yër téere waaye loo xaj xañul xamul ci ngañ xaw ma ko ca. Mu di ko bu ñu dindee, bu ñu tegeen fee baatinam bañ koo seet ci melow doomu aadamaam nii rek, ci tabeem, ci laabiiram, ci woyafam, ci yërmandeem, ci mbaaxam, nee ñu tubaab yi sax xam nañ ne moo gën ci àdduna. Ci jëflanteem ak doomu aadama yi, di jëflante boo xam ne ci moom lañ ko njëkk a gise fii, ci doxinam, ci tooginam, du toog mukk te jubluwul penku. Te xam ngeen ne toog jublu penku jaamu Yàlla la. Du jëflante nit mukk lu dul kooka doxe dafa yéem ko yéem koo xam ne dootoo ko yemaleeg mbindeef yi. Naka noonu bu doxee ba taxaw oo taxawaayam, bu xasee ba ne bërëb jëm ci boroomam, muy jàkka ji mu jëm, dara du ko mën a taxawee geesu gannaawam. Jigéen jooju ma nettali woon ci bi muy wax naan ca lan xame ne du dóore, nettali na ne ñaareelu yoonam bi mu ko gisee boobu mu ngi njaareem. Nee na mu jëm ca jumaa ja. Nee na ñi mu ngi waaxu, nee na ñi mu àndal a ngi daw di cal, moom muy waaxu. Nee na karbat wi mu sol, nee na benn xale dajee moom ba dëgg ci karbat wi. Nee na ba mu summiku, waaye geesuwul, walbatikul, dafa wéy rek. Nee na taalibe bi for karbat wa, gëdd xale ba, daal dem teg ko ci kanamam, waaye dafa wéy rek, geesuwul gannaawam, xamul ndax karbat summiku na wala karbat summikuwul, ndax mu ngi jëm ci borom tabaraka wa taala. Naka noonu la ko suñu borom joxe woon waqaar ak hëyba, waxtu bu ko neexoon te indiwul melaw yërmande yi, boo ko gisee nga gis gaynde ñe la ko gën a ragloo di. Boole woon mboolem xeeti mat, mat ci xalaatu xol lu ñu ko mën a ak mat ci maanaa, ak mat ci jëmm, ak mat ci jëf, mat ci jikko, ak mat ci lépp. Daf daan toog di waare, ay baatam day mel ci xol yi ni waame mel ci suuf su mar. Day xëcc xol yi ba ñu set, mu dugal ci xekkam. Waxtu woo ko gisee da nga ko sopp cofeel goo xam ne boo jógee fi moom da nga toog diir bu gën a yàgg, sa xel ci moom dong lay nekk. Ndax dafa doon dund xol yi, xol yi texe yépp dafa doon seenu dund. Waxtu wuñ ko gisee dootuñu néeg a tàggoog moom. Daf fekkoon ne ñaar moo lëndëmal kaawtee fi adduna bi nu nekk, mu di sababiya ak aada. Nit lu mu tàmm miin Ak lu ñëw ci moom ci meloo doomu aadama, miin gum ko miin a gis ak meloo doomu aadama wi meloo dana tax na mu yéeme wàññi ko ci xolam. Sëñ Tuubaa bokku ci woon. Naka noonu sabab, sabab it nit ñi sa sabab te sabab amul ba tey kiiraay la lu dox diggante doomu aadama ak Yàlla ba tax àggu ci. Te loolu maanaam inna aradna al-amaanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al-insaanu innahu kaana zaluman jahulan. Suñu boroom ba nga xamee ne xamlu amaanati diini gaaral na ko montagne yi ak asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi, ñu ragal, dañoo xam Yàlla. Lu tax xam ñu xam Yàlla? Ñoom dañoo xamul sabab, xamuñu lu ñuy sàkku, xamuñu ne boo xiifee boo lekkee regg, xamuñu ne boo maree boo naanee mandi, xamuñu ne buñ la dóoree mu metti, xamuñu ne la boo bëggee wërsëg da ngay sabablu. Yooyu yëpp nekkul seen diggante ak seen borom. Loolu tax ñu xam Yàlla directement. Xam googu ñu xam Yàlla moo tax ñu ragal ko ba ñemewu ñoo yor xam amaanatu diini. Doomu aadama mi nga xam ne diggante sabab ak aada dox na digganteem ak Yàlla, di kiiraay lu dox digganteem ak boromam, ba bu ñàkkee du seet lu dul sabablu wala ñaani. Waxtu wu sonnee dara du ci ne ci xelam lu dul nopp lu mooy waral coono bi dañ. Waxtu bu gisee luy lore daw la defee ne moo ko ki nga xam ne léegi dootu de xalaat ba dem ci Yàlla. Loolu lépp dox na digganteem ak Yàlla di ay kiiraay. Réere googu mu réere Yàlla tax na mu nangu moom amaanatu diini ba suñu borom ne inna linsaana la zalumun jahulun, innahu kaana la zaluman jahulan, astaghfirullah alazim. Ñooñu nag ñoom melewuñu noonu, ndax ñooñu xam gi ñu xam Yàlla ak li ñu amewul ruuguy nooy yépp teewul ñi ngi sàbbaal suñu borom fu ñu toll. Alquran nee na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na bis bi nga xamee ne ci la njëkk a amee fath, nee na dafa julli ci jàkka ji takkusaan bay génn, keno yi jàkka ji keno bu mu romb dégg ni muy sàbbaa, mu génn lépp lu mu dajee rek dégg ni looluy sàbbaa, ba mu dégg jën yi ca géej ga nañuy sàbbaa, ba nga xam ne miinagul xaal boobu sàbbaa yi nga xam ne lépp lu mu jot bu tibbee tib bala koo lekk dégg ni muy sàbbaa, buñ taajee ndab li mu dégg ni muy sàbbaa, bu maree dégg ni mar wi sàbbaa, buy naan dégg ni ndox mi ni muy jaare ci putam ba ni muy sàbbaa, bu muy àgg ci biiram, mu ñaan suñu borom dindi loolu ndax mu am mu noflaay bi gane ko tuuti mu noppal, suñu borom may ko ko. Naka noonu sëriñ bi daf daan seet muy ci alxuraan, muy ci jëf, muy ci lépp lu Yàlla bind, béréb yi nga xam ne moom la doomu aadama mën a waaroo, mu di ca xëcc xelam ak xolam di ko ca waar, muy jeqi kaawteef. Xéewal gi gën a màgg moo di ngëm, al imaan. Gannaaw bu ngëm amee, dara lu gën a mat ragal Yàlla amul, taqwallahi. Gannaawam dëddu àdduna ni ñu ko waxee woon ak xam Yàlla. Zuyina lillazina kafaru alxayaatu dunya wa yasxaruuna min allazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawma alqiyamati wallahu yarzuqu man yashaau bi xayri xisaab. Ngir laa biire mbindeef yi ak ngir matal xam gi ñu xam diine ak xam gi ñu xam Yàlla ak jox murit yi ak ñi dul murit tey jullit nekk ci réew mi lépp lu ñu aajowoo ci lu leen di jëriñ yawmal qiyaam, li leen di jëriñ ci seen bàmmeel, moo xam ci mbirum seen diine wala seen mbirum àdduna ak mucc. Waaw kañ, waaw ba tey kon ba tey ban mën nañoo taxawlu fii déglu laaj yi ak it sax xanaa conférence bi moom buñ ko toppee moom dana gudd moom lool lool, waaye nag laaj yi itam ci conférence bi la bokk. Kon nu taxawlu déglu laaj yi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Dafay laaj mu ne gannaaw bu mu nuyoo Sëriñ Sam.
Mu ne bu ngeen waaw.
Waaw, mi ngi nii laaj yi léegi nii.
Waaw, baax, dañ ko bind sax.
Ku ñuy wax Ibrahima Sall mu ne gannaaw bu mu nuyoo Sëriñ Sam ba noppi, mu ne damay laaj ba xam yow Sëriñ Sam ana ban place nga teg Cheikh Amadou Bamba ci biir wàllu yi, maanaam Cheikh Amadou Bamba ban martaba lañ ko war a mën a tuddee ci biir ñi nga xam ne nit Yàlla lañ, foo ko ciy teg? Kooku moom la laaj Ibrahima Sall. Ma keneen koo xam ne dafay laaj ne gannaaw bu mu nuyoo Sëriñ Sam mi ngi laaj baatub xidma bi nga xam ne Sëriñ Touba daf koy faral di wax bu lu bare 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 ci ay mbindam. Baat boobu daal bëgg nañoo xam lu mu doon dëgg dëgg dëgg, ndax bari na fi ñu koy tudd bu baax a baax. Ak it bëgg nañu ku leen leeral itam, bëgg na ku ko leeral itam moom kii bind li nee na ñi aju ci moom ñeenti xaaj lañu.
Ñi nga xam ne dañoo boole jaamu Yàlla ak liggéey, kooku it bëgg nañu gën ko ko leeral. Ñu boole jaamu Yàlla ak liggéey, ñooñu nee na bëgg na ko ko leeral. Kooku nag bindul turam, dafa wax ne loolu la bëgg ko ko wax. Kii ci la kii Modou Mamoun Bousso, moom it dafay laaj, nee na maanaam ñiy jaamu Yàlla nekk taalibe ba noppi boole jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, loolu la bëgg mu gën a leer, mu gën ko leer nee na waa jooju. Waaw, moom la ñu wax. Waaw, ñi nga xam ne ñoo aju ci moom, xidma boobu mu tudd ne ku may liggéeyal, liggéeyal boobu la bëgg ku ko leeral. Liggéey bi, nee nañ liggéey boobu la bëgg ku leen ko leeral, liggéey bi nga xam ne ku aju ci moom ci ngay jaar ba dem àjjana. Kii Modou Mamoun Bousso la, mu ne moom it day sant Sëñ Saam, waaye dafa bëgg ku ko gën a saraal, ku ko gën a leeralal maana ak tamkiin. Tamkiin mu gën a leer la bëgg ñu gën ko leeral. Kii Moustapha Lo, moom it nee na ndax li mu njëkk a wax mooy ndax mujaddid dana gisanteeg boroomam. Moom mooy laaj bi mu njëkk a laaj, ndax mujaddid dana gis Yàlla nii ba, mooy laaj bu njëkk bi. Nee na it ndax gannaaw boo xamee ni Cheikh Ahmadou Bamba nekk munu mujaddid, ndax beneen mujaddid dana am gannaawam wala déet? Waaw, kii Modou Asta Diop la tudd. Moom li ko xaw a jaaxal nee na mooy nu nit di jaamoo Yàlla ci biir bàmmeel. Da ko dégg ci conférence bi, julli yooyu nga xam ne nit ki dina faatu ba noppi di ko defaat ci biir.
Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.